Qad xatama allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absaarihim gishawa, da koo muur, wa lahum adabun adim. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Naafiq topp ca. Wa min annaasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmi al axiri wa ma hum bi muminin, mooy naafiq. Kon bu ne fasaw ila dikrillahi wa darul bay'a, nañ ca moytu lool di santaane liggéey boo xam ne aljuma lay tàmbali ci suba gi. Xanaa boog ñu jàpp ko gannaaw bu ñu julee aljuma ba noppi, ndax kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyiwut ñàkkal fayda aljuma teg ko fii ci sa kaw loxo, boo nee nii mu wadd, Yàlla dana tamponné ca xolam ba, te bu boobaa dootu gis, dootu dégg. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Dal ne nag loola fa muy jëmal, loola la koy yóbbee nit mooy nit ku sàggan. Sàggan nag mooy nit ki dem ba xamutut li tax Yàlla sàkk ko. Addunaa ko jay, mbooloo ñoo ko jay, ak pal moo ko jay. Te nee na woon falaa taxurrannakum alxayaatu dunya, fexe leen ba àdduna ak li ci biiram bu mu leen wor. Wala yaxurrannakum billahi alxaruur, na ngeen fexe ba seytaane ba mu leen wor. Adduna ni muy war a nit danaa ko jóge goo fi léegi, jóge goo fi. Daloon na ku baax ca ñu jëkk ña, day dem di dem di dem ba yàgg muy gis yu kenn du gis, wala boog ñu bari du gis, ndax jege suñu borom subhanahu wa taala. Benn bis mu xëy, seytaane ne kii bu ko nit ñi xamee ba mu sàkk ay moroomam, moom dootu amub liggéey. Moom seytaane dana torox fii, torox na fële ba noppi, waaye fii lay gën a toroxati, dana fés, ab sagam dana sàggiku. Xiital ko ci ne ko laajal Yàlla fa seytaane nekk, nga sàkkal ko pexe, ndax ñi mel ñëpp mel ni yow. Mu ñaan suñu boroom, suñu boroom wan ko màndargay seytaane yu mu koy xàmmee ba faagaagal ko, ndax kenn du dem feneen fu dul aljanna. Yàlla moo ne woon ba noppi seytaane innaka min al munzarina ila yawmi alwaqti al maalum, fii ak nit a ngi fi doo fi jóge. Waaye fa ko seytaane ma ne mooy fam ne ko ñaanal Yàlla, seytaane dee te ne fi moom. Mu ne ko boo demee ja sàngam, bés sàngam, ñu di ko tudde luuma, mooy kay jaay nangam, toog barab sàngam. Téere yi dañuy tudd la mu doon jaay, garab ga la mu tudd ak nam meloon. Mu fekk ko fa nuyonteeg moom, yow seytaane xàmmee naa la. Mu ne ko wax nga dëgg. Mu ne ko carfal, ne ko bettuma la, daaneel ko, mu jéggalu ko, fekk ko ci beneen ja, jéggalu ko, ñetteelu ja ba nag seytaane daan ko, dem bay génne paaka bu gën a ñaw ba koo ko yoroon, ne ko jëraloo ma rey koo xam ne 40 at donc ko desee àdduna, jëralatuma rey. Jugal demal. Mu génn xoolaat boppam ne ah, kon 40 at ma dese. Ah, suñu boroom moo ne woon laa taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaxfiru dunuba jamian, innahu huwa alxafuru rahim. Ginnaaw 40 at moo ko dese moom, nee na 20 at yii daf ci tinkiku, ndax xaw naa tuskare, dëkke woor, dëkke julli guddi, dëkke xiif ak mar. Waay waay, lu ko fi jar? Ginnaaw dese na moom 20 at, 20 na ko def li mu bëgg a def lépp, 20 at day ko des mu tuub ko, Yàlla jégal ko, ndax Yàlla lu mu wax dana ko def. Ndekete 40 fan moo ko dese. Mu tàmbali ca la ko neex,